Kër gi ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di béggee aussi képp ki béggee football. Bu dee gan nga ci page bi, ñoo ngi leen ñaan nga daal di abonné, laal cloche de notification bi, ndax lépp football fii rek lay daal di leere. Six match Sénégal ak kooku di Botswana bi, match bi daal di jeex, moom Pathé la mu daal di xamle mooy gagné nañ match bi. Ñoo ngi sant nag jamono bi ngi toll bu baax a baax. La ñu daal di bëgg daal mooy focus ci finalu groupe bi, mooy diggante ñoom ak RD Congo. Moom mi di international Sénégal boobu di Pathé, la mu daal di xam ne daal mooy seen match bi ñu jàll daal weesu na ko. Kon nag match bu nekk seen kanam ci ñu diggante ñun ak Congo. Congo ak Sénégal nag, xam ngeen leen daal di lënk mooy di qualification Coupe du monde bi ñu daal di passé. Sénégal fekk jógoon foofee ca Brazzaville, dóor ko 3-2. Loolu nag moo tax itam boobu match am enjeu bu baax a baax, ndax nag Congo dafa daal di gagné match bi mu daal di génn, Sénégal gagné match bi mu daal di génn. Kon ñoom ñaar ku ci daal di gagné ca match bi ñu daal di jëm, da ngay qualifié directement ci deuxième tour Coupe d'Afrique. Kon nag match boobu du yem benn yoon ci diggante Sénégal ak équipe boobu di République démocratique du Congo. El Hadj Ousseynou Diouf wax na bi match bi jeexee, la mu daal di xamle mooy keneen ñoom ñu ngi sant daak bu baax baax. Jamono bi ngi toll lim daal ñaan moom mooy bu cat dugg ci équipe bi, waaye gëm na ne équipe nationale bu Sénégal bii mu daal di yor daal, ci histoire football Sénégal amul benn équipe wala amul benn génération bu toll ak génération bii nag kooke di Pape Thiaw daal di yor. Moom El Hadj Ousseynou Diouf loolee la daal di xamle. Kon nag la muy daal di ñaan mooy joueurs yi gën a concentré, waaye nag gën a focus ci liggéey bi nga xamante la ñu daal di nekk. Day am na yaakaar bu baax a baax que ne joueurs yi danañu def l'essentiel bi ci des ci compétition bi. Comme nag moom wax na itam ci biir Wiw Sport ci match Sénégal ak RD Congo, nee na match bu difficile daal moo ngi ñuy xaar, tey dinañ ko dal di waaj pour mën ko gagner. Jacobs moom ngandu maamu match la daal di def ci diggante Sénégal ak Botswana. La mu daal di xamle mooy que ne ñoom nag waajoon nañ match bu baax baax, xamoon nañ ne premier match du yomb ci biir CAN bi. Moom nag Jacobs def na passe décisive bu am important pour rek pousser équipe nationale bu Sénégal daal di mën a gagner match. Moom international sénégalais nekk fa ca Galatasaray. Kon nag ñu ngi koy daal di félicité ci match bu rëy bi mu daal di def. Ñu ci bëri itam ñu ngay wax ci moom, surtout nag di kookee nga xamante ni moo di Diouf. Ba ñu ko posé question noo gisee kooku di Jacobs, wala mu daal di xamle mooy joueur bu baax la, te su lay joueur bu talentueux la, war na mën a gën a def sax lii muy wane ci terrain bi. Kon kooku di El Hadj Malick Diouf, xam ngeen ne bokkuloon sax ci feuille de match bi ndax carton yi nga xamante ni amoon na ko ci qualification Coupe d'Afrique 2025 2026. Kon Jacobs jamono bi ngi toll mooy diriger foofee ca latéral gauche ba. Président de la République du Sénégal, kooku nag moo di Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen ne démb sa match bi mu ngi ko doon dal di seetaan, doon nag civil bu baax a baax, ndax ne Sénégal moo dal di mane 3 bal ci 0. Kon kooku di Bassirou Diomaye Faye ànd na ak mbégte mi ak population bi, waaye ànd ak mbégte mi ak gaynde. Kon nag félicité ci page Twitter nag équipe nationale bu Sénégal, waaye nag ñaax leen, doole leen doole, wan leen que ne ñoo ngi seen ginnaaw, population bépp ñoo ngi seen ginnaaw, di leen dal di supporter. Kon nag moom mooy njiit ga, ñëpp dal di topp ci ginnaawam pour rek ñu dooleel gaynde pour ñu war a andi loole nag di Coupe d'Afrique, mu nekk deuxième étoile su suñu histoire de football. Ibrahima Mbaye débuté na avec l'équipe nationale du Sénégal. Kon nag moo di xale bi gën a ndaw ci histoire football Sénégal, daal di am 17 ans, daal di football match Coupe d'Afrique. Loolu nag ñu ngi ko ci daal di félicité bu baax baax, moom mi di Ibrahima Mbaye. Xam ngeen ne jël na Ligue des champions, trophée intercontinental, Coupe de France, trophée des champions, Ligue 1 français. Kon nag mën nañ jàpp ne kooku di Ibrahima Mbaye, bu ci tegee Coupe d'Afrique, teg ci Coupe du monde, day nekk joueur bu gën a riche ci histoire football Afrique ci wàllu football. Kon nag ñu ngi koy ñaanal nag record yooyu nag mu daal di juble record yooyu te mu bàyyi xel teg ci taawal ji, Yàlla defal ko avec l'équipe nationale du Sénégal. Démb dugg na ci deuxième mi-temps bi, def match bu baax moom Ibrahima Mbaye. Daf la, king la, xale la, moom it jàmbaar la. Man dañ jàpp ne kooku di Cheikh Tidiane Sabaly, jamono bii ngi toll ci équipe nationale bu Sénégal, dugal na benn but, def quatre passes décisives. Kon nag cinq buts bi nga ko commencé sélectionné ci équipe nationale ak léegi daal impliqué na moom joueur Sénégal boobu di Cheikh Tidiane Sabaly. Xam ngeen sa Génération Foot la jóge woon, dem foofee nag ca Metz. Jamono bii ngi toll mu nga ca Metz, ca Ligue 1 français, di fa def l'essentiel, mooy le futur Sadio Mané. Démb itam deuxième mi-temps la daal di dugg, ñëw dolli ci xar mi karaw, def l'essentiel ba équipe nationale bu Sénégal mën a poussé ci kaw Botswana. Mu daal di tegal kooku di Chérif Ndiaye, mu dugal troisième but bi gannaaw kooku di Nicolas Jackson dugal ñaari but. Équipe nationale bu Sénégal ma ne 3 buts à 0. Gaynde gu mag a mag gi, king bu mag a mag bi, kooku nag moo di Edouard Mendy.
Def na clean sheet premier match am, premier clean sheet. Kon nag ñu ngi koy daal di souhaité mu daal di nekkee mu continuer ko ba CAN bu jeex, bu mu encaissé benn bi, daal di jël meilleur défense, meilleur gardien, meilleure équipe, waaye nag daal di gàddu trophée Coupe d'Afrique boobee andi ko fii ci Sénégal, muy nekk suñu deuxième trophée. Photo bi nga xamante ni monde football ñu ngi koy partagé mooy photo bi mu daal di taxaw ak gone gi, ndax nag kooku di foofee di Maroc da doon taw, mu jël serviette bi nga xam ne daf koy teg ci camp yi, yiir ko xale bi pour rek taw boobu bu ñu xool daal di laal, mu nekk geste bu am important. Nico Jackson, king bu mag a mag bi, doublé la li maye. Mën nañ jàpp na jamono bi ñu toll ci équipe nationale bu Sénégal, cinq derniers matchs yi mu nekk ci leer, moom Nicolas Jackson dugal na six buts, waaye def deux passes décisives ci couleur équipe nationale bu Sénégal. Kon nag kooku Nicolas Jackson daal, jamono bii ñu toll mu ngay def l'essentiel bu baax a baax avec l'équipe nationale du Sénégal. Ay statistiques yu am important lay daal di teg. Kon démb ñaari but la daal di dugal. Bari na ca classement meilleur buteur, moom moo ko daal di jiite, deux buts la daal di amagum ak ñi topp ci ginnaaw moom Nicolas Jackson. Di ko souhaiter pourquoi pas mu daal di jël meilleur buteur bi, dem ba dugal 7, 8 jàpp 10 buts ci compétition bi ànd ak équipe nationale bu Sénégal. Andi loolee di trophée Coupe d'Afrique, donte ne critique yi bari na, waaye Nicolas Jackson mu ngi focus ci liggéey bi. Foofee sa julul, ñoom nag ñu ngi ànd ak kooku di Lamine Camara pour rek ci Coupe d'Afrique bi. Boo demee daal la ñu daal di bind ca dëkk mooy bienvenue à Diouloulou, c'est Lamine Camara, di wane nag gune gi moom doomu dëkk bi la. Kon nag ñoom ñu ngay jàppale kooku ji Lamine Camara nekk ci ginnaaw, waaye nag nekk ci ginnaaw équipe nationale bu Sénégal di ko daal di supporter. Moom nag dugg na ci match bi démb, moom yi di Lamine Camara nekk foofee ci AS Monaco, di milieu de terrain, def l'essentiel bi jamono bi ngi toll. Bi match bi jeexee nag ci Wiw Sport dal dina wax nekk na am nañ contentement bu baax baax suñu premier match ñu dal di ko gagné. Kanaa xëy le travail continue pour rek ñu mën a gën a def itam l'essentiel bi. Comme nañ xam nañ ne bu baax a baax poule bi du yemb benn yoon, waaye nag Coupe d'Afrique bi du yemb benn yoon. Sénégalais mën nañ jàpp na jamono bi ngi toll programme yi nii lay daal di tëddee. Bu dee ko nag US Ouakam ak Stade de Mbour, waaye nag Génération Foot ak AS Pikine, match yooyu ci lundi bi lay daal di am. Équipe boobee di AS Cambérène ak Guédiawaye, bu dee nag équipe boobee di Linguère moom ak Jaraaf, HLM de Dakar moom ak Teungueth, Walidane ak ASEL bu Rufisque, US Gorée ak Casa Sports Dakar Sacré-Cœur ak Sonacos, match dimanche lay daal di am. Kon nag mën nañ jàpp ne programme Ligue 1 sénégalais nii la daal di tëddee. Jamono bii nag mën nañ jàpp ne kooku di Guédiawaye nag mu ngay soxla deuxième victoire am gannaaw première victoire bi mu daal di am ci week-end bee ñu daal di génn bi saison bi commencé ak léegi daal moom Guédiawaye mi ngi soor di am victoire. Kon nag ñu ngi koy daal di souhaiter bonne chance et bonne continuation ci biir Ligue 1 Sénégal. Mbour Géej amul benn dëkk itam bu dem mu des ci wàllu supporter équipe nationale bu Sénégal. Kon nag dinañ leen bàyyi ambiance bi pendant et après ci match Sénégal ak Botswana. Jaa ngeen jëf.
Mais gars yi, wuyu leen ma nag, match bi di ñëw damay joxe t-shirt originalu Sénégal, maillot Sénégal lay joxe original.
Madi Ndiaye, Madi Ndiaye, émission bi dana ngeen ñëw. Madi, dana ngeen ñëw. Ñëw leen, ngeen sol maillot Sénégal. Ñëw leen, ñëw leen.
Ana ñaane Sénégal, ana ñaane Sénégal.
Ayca, ñu may gars yi. Bas bu ñu def fii.
DJ.
Sous-titre, def ko sous-titre.
Sous-titre, def ko sous-titre.